Su fekkee abonné go, cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii. Soo cliquer ba pare, gis nga am na cloche bu génn ci côté bi, nga cliquer tamit cloche bi. Soo ko cliquer, gis nga ñetti cloche mooy génn, nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii. Soo ko defee, abonné nga ci canal bi, activé nga notification yi. Lan moo ci des bala ngaa dem? Muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw, nga cliquer ko, wane ni aimé nga vidéo bi. Te lii nag doo ci fay dara, te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.
Vous n'êtes pas en Europe, ni en Amérique, ni à Dakar, mais vous êtes bel et bien dans la ville sainte de Touba. Waaw, yéen a ngi biir Touba ci boutique Total Kër Khadim bi nekk ci route de Mbacké, ci wetu banque CBAO bi. Waaw, dañoo élargir suñu boutique ba mu gën a ngan, ba noppi it di jaay bépp produit charcuterie ak poissonnerie. Ñu yokk boutique ba, daal di fay def alimentation, daal di fay def alimentaire, def fa hygiène, def fa cosmétique, def fa vaisselle, def fa habillement, def fa divers ak lépp loo soxla. Boutique Total bi nag yamul foofu de, dafa am gaamu soow, soow piir, soow mu neex boo xam ni nag ci ay siwo la nekk. Soow mi mi ngi tudd Poroxaan soow. Boutique Kër Xaadim am na it restaurant bu ñu tuddee El Hadj Dame Sylla, ñu koy wax El Dasi. Restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee, macha Allah, da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru. Déedéet, yaa ngi fii ci Touba. Am décor, am salle VIP bu baax, ñu climatiser ko ba mu sedd. Waaw, teel leen a réservé pour seeni conférence, seeni réunion, seeni cérémonie, seeni pause café, seeni ndaje. Lu ngeen te soxla rek, équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def, ña nga foofu di leen xaar. Terrasse ba am na pâtisserie, am nañu traiteur. Woo ñu ci 33 976 03 39, 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17. Boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba.
Jaraaf, dëkk bii day du yoon benn yoon may daw di wane ginnaaw, ndax ba suñuy maam kenn mësu cee am balu ginnaaw, donte da ngay dee, waaye balu kanam ngay dee. Jaraaf, xandoor de saa bu demee ca waar wa wàcc na. Jox naa la ndigal ngir nga waajal ma, ma dem Ndaayaan seeti buur Biraama Koli.
Aja, doxal.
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 Doxal. Demba de dama ko def taat dugi ga.
Fii de du taatu guy ga, taatu sàkket wi la.
Nu ko raw laa lay def ci taatu sàkket wi nag. Doxal.
Kon baax na.
Ay ca.
Waaye yow Ale.
Waaw.
Man waxuma loolu. Ana Demba? Demba de fan yii dama réer mër mër.
Demba?
Demba kay.
Demba de boo ko di làqatu, xaar ko sa biir kër ga, seen kër.
Luy loolu?
Demba.
Demba de bu nekkul ca toolee di taxal, ma nga ca teen ba di root de ngir yut Salimata Biige. Doxal.
Waa Demba moom, du ngeen wax ak moom?
Ah, xëy na daa bëgg rek. Doxal.
Demba jigéen jaral na ko loolu lépp?
Waaw.
Ah, man de Demba xamoon naa ne bëgg na, waaye nag musuma gëm ni jaral na ko lool nag.
Ah, doxal.
Te man waxuma lool sax. Jeena ba mooy xaritu Salimata Biige bi.
Salimata Biige, waaw.
Waaw, kooku du ngeen ma ko may?
Mo yow nekkoo xaritu Demba? Bu mayee dee am, man mii lañ ko war a may, ndax man maay xaritam.
Waaye may ma ko rek, lu jar xarit ak ñàkk xarit.
Déedéet. Gën a jege gën a yey.
Yow nag seetlu naa la. Ah, saa yu ma tuddee jigéen rek, sa xolu firange gi tàmbalee génn.
Wallaahi dama laa wax dëgg rek.
Kon baax na, loolu moom dinañ ci waxaat.
Ah, moo gën de.
Doxal, loolu dinañ ci waxaat incha Allah.
Doxal.
Ajo, doxal.
Guuta gi, doxal.
Bip bip bugg dem.
Doxal.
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 Ñëwal fii.
Doxal.
Bim bim, maa ne te nga de.
Ah, saa waay jekku nga tey nag.
Yàgg naa lay jekku, du tey rek. Ñëwal.
Doxal.
Ajo.
Jàmbaar naa def.
Salimata, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
An sa ndey?
Maa fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Jàmm rek kay.
Lu doonoon tànk yi?
Yambaatu, sama tànk yi de soo ko gisee, Demba moo ko waral.
Demba sama mbokk?
Waaw, ndaxte Olof Njaay nee na wax sa mbaaxu waay du wàññi ci sa mbaax dara. Suñu dëkk te Demba, sama yaay yooyu doom bu góor, sama baay yooyu doom bu góor.
Demba man sama mbokk.
Sama Demba moo ñuy mooy rootal sama baay, di foral di mbir sama yaay, di taxanal sama yaay. Looloo tax na ma sol sama dàll nii ngir ma ñëw sant ko ci loolu, gërëm ko ci, ndax su ko defutoon man mii la war te man maa ko war a def.
Loolu kat bu ko defee def lu ko war, ndax dëkk bi kat ñun ñëpp benn lañ. Sa maag sa ndey kat benn lañ. Xaar ma dugg ci biir wol ko.
Maa ngi lay sonal de.
Ah, di ñoo ko bokk.
Maa ngi lay sonal. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Demba, maa ngi jéggalu sax ci ñëw gi ma ñëw fii te yëgalu ma la ko, waaye sama tànk yi lenn rek moo ko waral, mooy cant ak ngërëm loo xamante ne day bàyyi ko ci man di ñëw ci yow, ndaxte Olof Njaay nee na wax sa mbaaxu waay du wàññi ci sa mbaax dara, te Demba dangaa baax rek moo tax, ndax Demba tund wi lu ne def naa la ko fi, tund wi lu ne wax naa la ko fi, te jantu tey sama yaay jooyu doom bu góor, sama baay jooyu doom bu góor, fépp fu leen doom bu góor war a féete rek yaa ngi leen fay féete, ndaxte di nga taxani, di nga forindeef te di nga wëgg ca teen ba indil leen. Cant ak ngërëm loolu ma am nag moo tax ma dëgg samay tànk ñëw ba ci sa kër ngir ma gërëm la. Jërëjëf.
Salimata bi
Nan dem.
Nit de soo solee dàllam waaxu ba ci sa kër ñëw jéggalu la, danga ko war a jéggalu wala yaram xam, waaye wax nga ko sa biir wax, nee nga lu ne def nga ma ko, lu ne wax nga ma ko, jànn nga may façon jànn bu ne, saaga sax mën naa ne def nga ma ko. Fekk naa ci biir tool yi di wax ak yow, la nga ma wax weñ ca dal dee, waaye nag loolu teewul ma wàcc sama fulla ak fayda du tàqaliko man mukk, nekk boroom fulla nag ba jëmme bés bi tey bii sama fulla maa ngi woyaale moom ba tey. Jànni ma duma tax a ñàkk fayda mukk, man duma yappar yappar ci ginnaaw buur, duma topp ci ginnaaw doomi buur, lépp lu ma dunde maa ko ñaqal sama bopp, mais duma waaye duma dem kenn di ko leewaatoo Wala may yàppar yàpp ci ginnaaw mu lay jox ak dund lu ne mu defal la ko. Man duma doom jooju.
Demba, dégg naa sa wax. Sutura mi tax ngay wax nag, wax na ma ak moom biir te dinaa dellu waxaat ak moom ci biir. Xamal naa ko ba tàyyi ne ko buur du mbokk te doomu buur it du mbokk, te sol naa sama dal ci sutura bàyyi may sa Fatima ak lépp lu buur àndal. Loolu moom dinaa ko fas naa ko yéene dox te dinaa ko def.
Bala ngaa dem de, leen deng laa lay yàpp. Su fekkee ne bëgg nga suñu diggante neex wala lii may defal say waajur mu gën a wéyale, sa yambar moom di yàppar yàppe ci ginnaaw buur ak ci ginnaaw doomi buur yi, danga ma koy tegal fële. Lu ko mooy rek suñu diggante du mas a neex. Jërëjëf.
Dégg naa li nga wax, dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi la doon
Sutura.
Am may sa Fatima.
Ba jàmm nga am?
Maa ngi sant bu baax.
Maa ngi lay nuyu yow sama xarit.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Wëree wala dem na kër li ngeen doon ñaan Yàlla, Yàlla sotti na ko. Jaraaf wax na ma fa sama soxna nekk, ma nga dëkk bu naan Ndaayaan. Ma ne nag xaaral ma ñëw ci yow ngir waxtaan ci ak yow, di la xamal ni daal jekk naa ngir dem Ndaayaan ngir sama soxna Torodo. Ma ne naa la ko wax.
May sa Fatima, jaraaf moo la yebal Ndaayaan ngir nga jëli sa soxna. Bu doon gént ma ne nax na ko, bu doon lum fanaan not gisaana gi war na ko. Ndaayaan, may sa Fatima, benn doomu buur mosu fa dem dellu si. Bu ma sañoon nga toog ci penc.
Kàddu ñeewante rek la ak kàddu yërmande, waaye nag mënuma des ci penc mi ndax faaw ma dem Ndaayaan jëli sama soxna. Bu dul dara de tuuma gi dal sama kaw. Sutura, Ndaayaan jërul ragal. Buur Biraama Koli nit la, te nit la mu bëgg di sa jublu. Lépp lu ko nar a gàllankoor da ko war a taxañ, te gaynde saa bu yuuxoo ci àll ku déggul jat doo fa doxal. Sutura, jàmbaar bu fatalee jëm ci xare wërta sóoraale ay bale ki fekk. Bàyyi ma dem Ndaayaan, te nag yow laa bëgg nga gunge ma Ndaayaan, ndax bëgg naa su may am jaloore bu fekk la Ndaayaan. Kon na nga waaj ñu dem Ndaayaan.
May sa Fatima, dangaa juum. Man sutura ma gunge la Ndaayaan. May sa Fatima, bul fàtte ne man duma buur, te it duma doomi buur. Xalaatuma sax di dem Ndaayaan, damay des fii di jàkkaarloo sama ndey. Nga jéggal ma.
Sutura, ndax kii yow la? Xàmmeetuma la benn yoon. Ana jom ji ma daan wax? Ana fit bi mu daan wax? Bisub dee bu dikkee ku dund doo gor. Donte damay dem Ndaayaan di fa des, dinaa dem. Buur Biraama Koli nit la, te dinaa ko xamal ni xottum bi ci yomb nit moo ko ëppale fopp, dañ ko yettul te yàgg jaar dina tax buum mën a dagg pindub teen.
May sa Fatima.
Su ma xamoon ni amoo jom, su ma xamoon ni dangay daw, kon du ma ànd ak yow balay xam. Te bu du woon ak kóllëre gi ñu Yàlla boole, bis ni ki tey dinaa taqale sa bopp ak sa baat.
Naam, léegi.
Yow sa tëraay bii nga tëdd daa mel ne yëgoo li xew.
Lu xew ba jàmm?
Waaw kay, yow ko yëgoo li xew.
Waaye jigéen gaawe ma.
Ndax boo yëgoo li xew ak ni nga mel ci tund wii, sa tëraay bii doo ko tëdd.
Lu xew?
Dégg naa Maysa Fatima.
Waaw.
Jaraaf daf ko yebal Ndaayaan ngir mu dem bëggante jeeg doomi buur ba.
Ndaayaan?
Ndaayaan kay nijaay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Jaraaf kon juum na. Ndax buur amul lu dul benn doom muy Maysa Fatima. Su ma jógee fii dina àgg ca buur. Loolu jàpp naa ne Maysa Fatima du dem Ndaayaan benn yoon.
Nijaay, jot na de nga gaaw wax ci, ndax umpale woo de Maysa Fatima benn dong la ci Linguère Fatima. Maysa Fatima bu demee Ndaayaan des fa dina metti lool ci Linguère Fatima. Loo ci mën a jàpp ak loo ci mën a gaaw bay boo nga def.
Bige, dalalal sa xel bu baax. Bu ma jógee fii coowu laay def ba ca buur. Dinaa ko wax ne sa doom jii di Maysa Fatima bu mu dem mukk dëkk bii di Ndaayaan, ndax bu fay dem di fa des. Dalal sa xel.
Baax na, jërëjëf.
Dalal sa xel.
Linguère Fatima.
Naam buur.
Ana lan ma waral sa sëngeem?
Buur, li waral sama sëngeem, Maysa Fatima mii jaraaf bëgg a jël yebal ko Ndaayaan te nga ànd ceeg moom. Te buur, bul fàtte ne Ndaayaan 20 doomi buur ak juróom-ñeent dem nañ fa te ñoom ñëpp fa lañ des. Te Maysa Fatima mi benn doom la. Te war ngaa xam ne am nga sa ñetti xarit yoo xam ne ay buur lañ te seeni doom fa lañ des. Muy Mor Sali Touré, Cheikh Biram Diop ak Maysa Koddu Waali. Donte ñoom seeni baay am nañ lu mat juróomi bant wala lu ko ëpp, te ku ci nekk ba nga demee des fa, seeni baay delluwaatuñ fa ñeneen. Te buur, bul fàtte ne Maysa Fatima mi benn doom rek la ci yow ak ci man. Nga ànd ak jaraaf ci lii mu wax, nga yebal ko Ndaayaan. Buur, soxna tollu ni jar na ut meneen pexe. Maysa Fatima su mënta am doomi buur, nañ ko seetal fii doomi gor set wicc ñu may ko ko, ndax ànduma ci dem bi muy dem Ndaayaan. Lii moo waral sama sëngeem buur.
Linguère Fatima, dama bëgg nga siggi te xam na Ndaayaan kat ay doomu buur rek ñoo fay dem. Te jaraaf moomu ngay wax musuma wax dara te teguma ci sama bët. Doomu buur ya fa daan dem ak Maysa Fatima mi ñuy waajal duñu benn benn yoon.
Buur, bul fàtte ne Maysa Fatima benn doom la. Ànduma benn yoon ci ngeen di ko yebal Ndaayaan.
Gétt tey ku ca bokk di nga naan ca meew ma wala nga dëgg ca nafare nag ya. Pexe moo mën di jël Maysa Fatima moom du sëye ku dul doomi buur, ndax doomi buur kat Buur rek lay sëyal, du sëy ak baadoola. Te xandoor kat saa su dammee ci waar wàcc na, donte met na nag.
Demba. Yow Salimata Bigué ni nga ko doon topp mu lay jaral lu ne, tey nag mu dem ba ñëw sa kër ngay rasu. Demba, ba réccu du lu ci fekk.
Déedéet, lii may wut bu soob Yàlla dinaa ko am, te ci nii rek laa ko mën a jaare.
Birame.
Kon baax na.
Ah, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi jàmm baax.
Ngeen def?
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñoo ngi jàmm baax, yaa ngi jàmm.
Alhamdulilah. Am nag benn xale bu jigéen buñ ko doon jiiñ ca këram. Ñu koy wax maa jigéen. Ndeke loolu dara amu ci, ay nar dong la.
Dëgg dëgg xalaat boobu moom man ànduma ci. Maysa Fatima waruñu ko woon yabal Ndaayaan.
Fa lañ ko yebal nag. Ca doomam jooju, doomu buur bi ñuy wax Tooroodo, foofa lañ ko yebal ngir mut fa soxna.
Ah, xañ na buur dana woote leeral na lu tax mu yabal ko Ndaayaan.
Yabal na ko Ndaayaan de.
Ah, Ndaayaan de. Maysa Fatima waru foon dem moom. Waru foon dem benn yoon. Te buur moom xanaa xamul Maysa Fatima mi dong la am.
Jaraaf moo ko fa yebal.
Ah, kon baax na.
Dina leer xañ na ci seen sunu kanam.
Su fekkee moo xool ba yebal ko fa, man naa am na fu mu ko teg.
Ah, dëkk bi yëpp daal ñu ngi sëngeem ngir ñeewante guñ ko ñeewante, ndax Ndaayaan day ni ma ko déggee doy na waar trop.
Moom koy yéeme na moom.
Doy na waar moom.
Doy na waar trop.
Doy na waar trop.
Yow foo jógee nii sax?
Maa ngi jóge si tund wi nii rek.
Ah.
Fa laa jóge.
Ah, xibaar boobu de yéeme na moom.
Ba doy na waar.
Loolu de du jàmm moom.
Waaye nag Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Maysa Fatima, sa yoon bii di yoonu Ndaayaan, bu ma sañoon nga xool ko bu baax, ndax bul fàtte ne doomu buur nga, te benn nga ci ndey, benn nga ci baay, te sa baay mooy buuru dëkk bi. Maysa Fatima, Xam nga Ndaayaan doomu buur bu fa dem delsiwoo? Bul fàtte ne benn bëñ day foŋ te weex. Tey bu fi sa baay jógee, yaa fi war a des, nekk fi buur. 20 doomi buur ak juróom-ñeent dem nañ fa te fa lañ des. Te sama njort de ak sama ragal mi ngi may wax ne boo demee fa ngay des. Boo demee Ndaayaan des fa, man sa yaay fan laa jëm? Ak sa baay kan moo koy wutu?
Sanday, kaddu yi de kaddu ñeewantal la ak kaddu yi njureel. Waaye Sanday, bëgg naa nga xam ni Ndaayaan géem a jëm, góor ñaa fa jëm wuti soxna, ña fa des duñu ñoom, duñu man. Sama baay du seen baay, seen baay du sama baay. Sanday, góor de bu solee dàll baayam mu jot ko, dafa war a jël mbaxana ma teg ci bopp ba. Damay jëli li ma moom.
Maysa Fatima, bu ma sañoon nga toog fii ci sama wet, ndax buuru Ndaayaan ba bon na te amul yërmande. Bu ma sañoon doo dem Ndaayaan, dangay toog ci sama wet, sama xel di dal ci yow.
Sanday, boo tëddee na nga nelaw daal di yandoor, ndax Ndaayaan kat góor rekk fay dem jëli soxnaa leen fa yóbbu. Yàlla dogal ñu des fa. Dinaa def ndax xandoor Sanday saa bu demee ci waat kat wàcc na. Balub ginnaaw daal du ma ko am mukk ci sama dund gi, kanam rek.
Maysa Fatima, maa ngi lay nuyu di la jéggulu. Kàddu yi ma mujjee jokkalante ak yow, bi ma la wonee ginnaaw réccu naa ko. Waxtaan naa ak sama ngegenaay, waaye xam naa ni gor du yàbbi di sexaat. Waxoon naa la foo dee dinaa fa dee. Kàddu nag dafa mel ni ruusi jëmm, su dañee dara desatu fa. Maysa Fatima, dinaa ànd ak yow dem Ndaayaan. Yàlla du bind si 10 di rey si juróom-ñeent. Foo daanu dinaa fa daanu.
Sutura, kaddu gi dey bettu ma ci yow benn yoon, waaye kaddu gu njëkk ga jaaxaloon na ma lool ci yow, ndax kat li ma gëmoon ba gëm ko te mu nekkoon sama xel mooy yow jàmbaar nga ci ndey, jàmbaar ci baay. Ñaari gor ku mu jur, saa boo juddee da nga leen a war a ñetteel. Sutura.
Naam, Maysa Fatima.
Gëm naa ne nag sama xarit nga, donte mere woon naa la. Yàlla du bind ci 10 di rey ci juróom-ñeent. Kon nag jàppal ni gën naa laa jàpp, gën naa laa fonk, te gën naa laa jox yitte. Ndax tund wi de li mu yaatu yaatu, li ko wër yëpp sama baay fiy buur. Kon tey boo ñëwee jàppale wa ngir di leen dem Ndaayaan, dama ci am Mbégte mu yaatu, te bu soobee Yàlla man ak yow dinañ am ndam.
Maysa Fatima, yow sa bànneex mooy bànneexu tund yépp, waaye nag dem bi dana am sabab. Umpule woo sama diggante ak Salimata Biige. Li tee ma denc ko soxna bareetul, te xam naa ne yoonu ndaayaan wi mën na yàgg. Soo mënee teg ci sama loxo ne diirub ñuy dem ndaayaan ba ni ñuy dellusee góor du ko féete ginnaaw, ma ànd ak yow. Soo ko mënee nag ma ànd ak yow, soo ko mënut li tax ma toog yow lay doon.
Sutura,